Sàkku woon ko, Yàlla def ko tey mu am. Ñu la ciy gërëm, ci gërëm tamit kër gi yëpp, di ci profité di ziare kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di ziare réew mi ñëpp ci turu directeur général bu Senelec ak jëwriñam ak sama kilifa bi nga xamante ne moom ma fi yebal, muy le directeur de la communication et du marketing.
Muy loo am solo. Jërëjëf. May fàttali nii, macha Allah, yow yaay chef du service communication externe et relations publiques. Tey nag du ma laajaat laaj boobu, ndax wax dëgg Yàlla keroog yaatal nga ko. Mbokk yi, kon dañuy ànd ak moom waxtaan, waaye ñu ànd ak waa régie seetaan, commenté benn élément boo xam ni jóge ko na ci Senelec, jaar ci moom mi nga xam ne moo yore communication bi. Ñu fas yéene ko nag jàngat jàngat goo xam ni dañ ciy taxaw seetlu. Kon ma di leen bàyyiloo xel yéen ñuy seetaan ni lii ñu leen di wan, même bu ñu leen ko doon wan te noppi waxuñu dara, jàngate ngi ci. Kon waa régie, ñu ànd ak yéen, monsieur Sow, ak sa commentaire, lii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, looñ ci mën a jàngal bala ñu cee dikkaat benn par benn.
Waaw.
Maa ngi seen xale bu taxaw ci suufu fiilu courant di fecc.
Waaw, xam nga xale bi fi mu taxaw nii sax déjà day wane ne danger ngi ci ginnaawam, danger ngi ko tiim.
Ok, xam naa techniciens yi ñoo soxla ñu changer tuuti. Macha Allah, waaw, lii ci liggéey bi la bokk. Téléspectateurs yi dinañ ñu ko jéggal pour rek ñoom ñu gën a dégg li nga xam ni yow moom nga wax, parce que loolu ëpp solo nag. Aywa, kon ñu ànd ak technique, commentaire li nga xam ni moom la ñu gis.
Waaw, lii reportage la bu ñu defoon il y a de cela 2 ans. Mat na 2 at sax. Ci zone yi nga xamante ne mooy zone yi am risque. Mooy facteur de risque yi. Li ngeen di gis ne, gis ngeen lii marché la par exemple. Mais li ko weesu, zone bu sorewul fii ci Dakar, ci banlieue dakaroise la, fu mel ne fu ñuy wax Bambilor.
Kon ci biir marché lañ nekk noonu.
Lii nii ci marché la. Mais Fii marché Colobane la, avant ñu koy defaraat.
fii fan la fii? Xool xool xool, waa ci kaw fil gi.
boo fa demaatee Waaw, lii mooy li ñuy wax phénomène bi ñuy wax gas suul. Maanaam ñoo xamante ne courant bi yeggul ci ñoom, mais ñu yàkkamti koo jot. Duñu xaar ñu jox leen ko ci anam yi war. Dañuy fexe xool ku am courant, ñu dem si ñoom, dem si moom, mu cappal leen. Moom la ñuy wax cappal ma, phénomène cappal ma.
Cappal ma.
Léegi nag mu cappal la, nga def ci fil boo xamante ne du fil bi wi war. Parce que courant dafa am norme, dafa am fu mu war a jaar. Donc boo jëlee fiilu téléphone nga jaarale fa courant, jëye yu met yu bëri bëri la mën a jural, la mën a andil. Loolu mooy li nga gis noonu ci reportage.
Kon liñ fi gis lépp daal ay danger la, ay risque la, ñu war ko nag càmbar. Kon damay dellu régie, ñaan leen. Xam naa ñu comprendre ma rek, ndax tey moom damaa dugg école. Waaw, damaa dugg école monsieur Sow bu Senelec ngir jàngandoo man ak yéen li nga xam ni mooy danger yi nga xam ni moom moo ñu war. Kon waa régie, ñu baal ma rek, delloo vidéo bi ca début ba, ñu def ko nag par séquence, ah. Séquence bu ñu egg, incha Allah, ñu xool man lañ ci mën a jàngal nit ñi. Su ko defee, voilà, très bien, jërëjëf waa régie. Allez, exactement, branchement clandestin et installation non conforme.
Voilà.
Mooy lan?
Non conforme, boo ko déggee, branchement clandestin déjà mooy branchement bu jaarul yoon. Maanaam demoo ci Senelec nga def abonnement, mu ñëw sa kër, saytu, xool anam yi mu lay joxee courant bi, ndax yow pare nga wala installé nga sa kër ni mu waree. Mu doog la jox courant bi nga abonné. Moo tax abonnement yi souvent di xaw a yeex. Des fois gis ku ni man dem naa Senelec, ma déposé ko demande compteur, mu xaw a yeex. C'est parce que équipe bi dafa ñëw constaté ay anomalie, maanaam lu jaarul yoon, mu ni la na nga ko joñanti. Na nga ko defaraat. Boo ko defaraatee nag, ci lay wax, ci lay Senelec di woo nga ñëw fay, ñu doog la andil compteur bi. Donc ñu bëri dañuy toog di xaar sax Senelec ñëw ni leen kaa leen fay si. Fekk yow yi buñ ñëwee rek constaté anomalie bi rek, am papier bu ñu lay bàyyil ci ko compteur bi. Papier bu ñu la ko bàyyilee, moom nga war a jël nga dem Senelec, wala boog su amee ay travaux yu des nga defaraat ko. Parce que waruñu la jox, parce que loolu responsabilité Senelec, waru la jox courant te lépp jàppandiwul.
Ok.
Maanaam norme yi Respecté wuñu ko.
ak li Senelec di bëgg xaalis. Ak li muy bëgg bëgg xaalis.
Waaw, xaalis moom kenn bañu ko, sëñ Mbengue.
Très bien, aja beneen élément ngi nii, maa ngi gis ab compteur fii, li jaxasoo na de.
Waaw, xam nga branchement clandestin tamit dañuy gis ñoo xamante ne compteur yu njëkk ya, nit ñi dañ si profito.
Très bien, technique, ñu taxaw foofu, ñu taxaw foofu tuuti, technique, macha Allah.
Di jaarale ay fil ci ginnaaw compteur bi, wala di bloquer compteur bi, wala di ci def naka sudul noonu, parce que tey jii.
Monsieur Sow, loolu sàcc la di.
Waaw, ni ñu nekk Senelec, ni ñu jàngee am xam-xam bi di def seen liggéey ni mu waree, noonu lañ neneen jàngee même jàng bi di def lu naka sudul noonu. C'est-à-dire yow li nga jàng nii Voilà, di def ay ju xam te ne du noonu.
jëlee courant ci ginnaaw compteur.
Moo tax it loolu la ñuy wax branchement clandestin. Wala boo koo xamante ne dafa am courant wala amul courant, mu dende ko am courant, kooku Defaral ko fil ci compteur am wala fenn. Loolu nag mooy indi ay jéye yu bëri. Loolu la ñuy constaté ci marché yi, di nga ko gis léegi ci reportage bi. Marché yu bëri dinañ dégg ñuy lakk, mais li ko waral yëpp branchement clandestin la.
Waaw, mais monsieur Sow, xam nga Sénégal moom ni ñuy dëkkee, social da cee gën a bari. Ah, ñu technique ñu baal ma, bloqueel ma rek, maa ngi dellu si. Daf cee gën a bari mooy sama dëkkandoo bi ma dëkkal. Wax dëgg Yàlla amul courant, doom yaa ngay yuuxu nangam nangam, comme man am naa courant, ma roof prise rek xëcc jox ko loolu xanaa.
Waaw, loolu, mais loolu yoon da koy tere, parce que tey jii yow laa amal ak contrat. Tey jii Senelec booy wut ko compteur, dafa am contrat boo xam ne yéen ñaar da ngeen koy signé. Nga ni man tant laa am ci appareil, tant laa am ci lampe. Ñu xool puissance boobu lu mu yembool, ñu jox la ko. Léegi boo si joxee keneen, def nga lu dul yoon déjà. Ba pare yaa ngi yokkal sa bopp coono, mooy yow yaa ngi yokk puissance boo xam ne amoo ko. Ñu jox la 4000 watts par exemple, yow nga dem jox keneen koo xam ne am na lu tollook loolu. Ça veut dire que yow doublé nga puissance bi nekk sa kër, te yow Senelec joxu la loolu.
Te mën na laa yàqal.
Waaw, te mën na laa yàqal.
Kon yow mbaax gi ngay def ndekete cee loru.
mën na ay Loraange la lay jural.
Kon Senelec daa baax foofu.
Foofu, ah, baax, dafa baax fépp sax.
Senelec daa baax fépp.
Fépp la baax.
Ayca, kon régie, ñu delluwaat ci beneen élément. Kon branchement clandestin baaxul benn yoon. Loolu jàngat nañ ko. Aywa, dañuy daal dem nag ci élément bi ci topp. Jërëjëf sama gars yi ci technique bi.
Waaw, lii mooy phénomène gas suul bi ma la doon wax.
Indil nañ ma mu ngoog.
Lii ci sama mbokk pël yi la, gis nga seen béy yi di romb nii côté Bambilor yooyu la. Nga xam ne vraiment foofu courant ba yeggu fa, mais comme nit ñi dañuy yàkkamte, du ñu xaar investissement yi pare, Senelec mën a indi poto yi, poto yu doy. Ñi ñuy jël ut ay fil, ñu defal ma, mooy li ma la doon wax léegi, cappal ma, ñu cappal la. Mu dem ba yegg si yow.
Mais lii ay câble, ay câble yu tëdd la.
ay Câble yu baaxul la. Lii déjà danger la, le fait que câble, gis nga ñii dañ koo gas nii suul ko, mooy phénomène gas suul, loolu lañ ko tuddee. Mais courant bi ngay am sax du courant bu baax, du nekk qualité, du nekk qualité, parce que yow yaa ngi ca cat la. Ki nga xamante ne moom la ca cat la, c'est-à-dire Senelec ki mu andil courant, tension bi foofu la yem.
Yaa ngi
Donc yow boo xëccaatee dolli ci, tension bi ngay am du baax.
Monsieur Sow, xaaral tuuti, monsieur Sow, monsieur Sow, dama la wax ci départ bi, tey moom damaa duggaat classe, bëgg a jàng, ànd ak sama mbokk yi may seetaan ñu jàngale. Senelec bu la joxee courant, ca cat la nga nekk. Loolu mooy fil ga jóge ca poto ba dugg sa kër, foofu la yem.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xamante ne ñii phénomène bi laay wax. C'est-à-dire que ñoo xamante ne fi ñu nekk amul courant.
Waaw waaw
Mais ñoom ñu ngi def ay pexe pour am courant. Moo tax ñuy jël ay fil di jokkalante, di jokkalante ba ñu am courant ñoom.
Waaw waaw
Mais fa courant ba yem, foofu ci cat li, foofu la réseau bi yem. Tey ji loo ci yokk rek, yaa ngi yokk réseau bi si say coobare bopp, waaye du courant bu normé, du courant bu baax bi. Li ngay jël, yaa ngi jël, mais tension bi du baax, te tension bu baaxul bu yàggee day yàq appareil yi.
Kon su ma la déggee, ki ñu woo añ moom wërta woote, moom na sukk añ rek jàpp njàmburam.
Waaw, wala boog mu xool nu mu fexe ba moom it mu mën a am añ.
Ah, soog a woote.
Voilà.
Acca monsieur Sow, bii nag.
Waaw, bii marché la, bii marché Colobane la avant ñu koy defaraat. Tey ji marché Colobane boo fa demee melatul nii, parce que Senelec lëkkoo nag association des commerçants yi nekk foofu, les délégués de marché, mu def programme mucc ayib, muy programme modernisation des marchés. Ñu def ci ay milliards yu dul jeex nag. Senelec def ci xaalis bu bëri, parce que dafa gis ni nit ñi niñ doon lakk marché yi, ni muy lakkee dafa bëri. Tey ji programme la bu war a wër réew mi yëpp. Donc tey jii ñu commencé ko marché Liberté.
Te li koy lakk da ngeen a jàpp ni branchement courant ci la bokk.
Waaw, ci la bokk. Donc débranchement bi li koy indi mooy nit ñi dañuy yàkkamti. Wala nga dem Senelec nga demande ñu defal la sa compteur bopp sa place ci sa biir cantine, mais da ngay xool ki nga gën a jege nga xëcc si moom, kooku tam xëcc si keneen, yëfi wër marché bi, loolooy indi lakk-lakk li. Donc bu guddee, bu ñëpp wàccee, am ñoo xamante ne du ñu fay seen appareil wala du ñu débranché seen i prise, loolu mooy indi court-circuit ba marché yi di lakk. Ci loolu nag ci la autorité yi def programme bu ñuy wax programme modernisation des marchés. Ñu commencé ko marché Liberté 6 bii nga xamante ne inauguré nañ ko. Ñu def ko marché Colobane, ñu def ñu ko war a def marché Sandaga. Li ci bokk na tamit ci li ñu tax sax ñuy toj marché bi pour remettre ko aux normes, ak yeneen marché di wër réew mi, pour vraiment marché yu mag yépp ñu def ñu fexe ba def ko aux normes et que nit ñi am courant bu baax, am courant bu doy. Barki démb yëg ngeen ñun ñëpp ni marché Kaolack ni mu lakkee. Mais gis nga kenn waxul ne responsabilité Senelec la, C'est la responsabilité des commerçants, parce que ñoom ñooy au lieu nga am sa compteur bopp, da ngay fexe Non, du gisoo kenn.
C'est pas la première fois. Foofu daal Senelec génn ci nee na sama yoon nekku ci.
Man déglu naa reportage yëpp, gisoo kenn ku tudd Senelec, parce que ñëpp xam na ne Senelec, responsabilité Senelec amul, parce que marché yi ni muy mel dafay xat. Parce que sapeur yi sax bu ñu ñëwee pour war a fay, du ñu xam du ñu am fu ñu jaar pour mën a fay lakk-lakk bi.
Bouche d'incendie yi duñ ko mën a
Loolu yëpp li ko waral c'est parce que dafa xaw a xat. Ba pare nit ñi dañuy jokkalante courant bi. Dañuy jokkalante courant bi, noonu day indi ay jéye.
Monsieur Sow, bala ñoo génn ci Ci marché, pour jàllaat ci élément bi, mooy da ngay dem ci marché gis nag koo xam ni waxuma la cantine de, mais taabal jëm am sax da koy bokk ak moroomam ndeysaan, ndax jàppalante gi ma waxoon léegi rek. Léegi nag ñooñu, ki am cantine 1 mètre fii, 1 mètre taqaloog moom, 1 mètre 50 fee, kenn ku nekk da ngaa war a am compteur wala mën nañoo def demande groupée ñu bokk courant boobu?
Waaw, loolu bokk na sax li tax ñu indi Woyofal, ndax Woyofal bi en fait ñoo tax mu jóg. Commerçant yi moo gën a tax mu jóg, usager domestique yi ak ñi nga xamante ne ñooy def location, nga xamante ne seen immeuble la ñu am, def ci ay compteur Woyofal. Kuy ñëw nga jënd sa crédit, booy dem nga bàyyi fa compteur ba. Keneen bu ñëwee bu soxla muy abonné, day ñëw rek jënd crédit, continuer. Marché yi tamit même chose noonu la. Marché yi dañu fexe ba ku nekk nga am sa cantine, te ku nekk bu amee sa cantine, li ngay fay du bëri. Yow da ngay jënd sa crédit, bu amee 1000 francs sax nga jënd crédit, 1000 francs ba loo am mën nga jënd crédit. Mais soo jëlee tey jii nga ni kii am na, sama dëkkandoo bi am na compteur Woyofal wala am na courant rek, xaaral ma càpp courant ci moom, yaa ngi créé jéye. Ba pare li ngay fay mooy ëpp sax yow li nga xamante ne moom nga waroon fay boo amee sa compteur Woyofal, parce que chaque mois di nga ko jox 3000 francs, alors que yow peut-être mën nga bañ a consommer sax 3000 francs, parce que li nga fay nekk suba ba ngoon jot, xëy na doo consommer lu toy noonu. Donc loolu yëpp c'est pour yombal nit ñi ni ñuy jëfandikoo courant bi, fexe ba courant bi ñu rationaliser ko, nit ñi xam nan lañ koy jëfandikoo, bañ a am benn tolof tolof, bañ a am benn gàllankoor, ñu fexe ba mu nekk ci norme. Moo tax sax am na société boo xam ne Senelec dafa créé, mooy Prokelec, société boo xamante ne moom mooy gérer loolu nga xamante ne mooy norme. Tey jii moom la ñu dénk wàllu normalisation bi nga xam ne ci marché yi la ak matériel bi nga xamante ne moom la ñuy jënd. Ndax boo fàttalikoo émission bi passé, wax naa leen ni da ngay gis nit ku tabax immeuble am, def ci 100 millions, def ci xaalis bu dul jeex, def ci meuble yu rafet, def ci lu ne, waaye su waree installer courant rek, dem jënd matériel boo xamante ne matériel de contrefaçon la, du original, baaxul. Te loolu nag mën na la jural ay jëya. Mu amee lakk-lakk mara day taali, day indi ay jafe-jafe, day indi ay jafe-jafe. Donc loolu tamit lu war a sàmm, lu war a sàmm la.
Conseil yu Senelec la.
Voilà.
Conseil yu Senelec la. Macha Allah, monsieur Sow. Mbokk yi, ma di leen fàttali ni yéen a ngi ci takkusaanu Chabiba. Ñu dalal fi monsieur Babacar Sow, di kilifa fële ca Senelec, yore wàllu communication ma relation externe ak publique. Kon gis nga li muy wax moom, macha Allah, maîtriser na ko. Monsieur Sow, dañuy delluwaat ba tey ci élément bi. Élément bi man damaa tiital, mais damaa neex, ndax au moins ñu ngi ciy jàng. Kon gisoon nañ poto bi, ñu xool suite bi. Poto bi yaa ngi ñu ah gis nga xool, ndeysaan, mi ngi ko defil gi, monsieur Sow.
Waaw, gis nga kon ñii ay agent Senelec la, kii agent Senelec la, dafa constaté loolu. Parce que lii fraude la woon, sàcc la. Parce que courant la bu ñu jaarale.
Monsieur Sow, xoola fii, dañoo wax ni ñi ngi sàcc, xaw ma vis yi ñuy vissé seen.
Waaw, lii mooy pylône yi. Lii moom laa doon wax keroog ni mooy ligne haute tension yi. Mooy 90 000 volts yi nga xamante ne moo jëlee courant bi jóge ci centrale yi jëm ci poste yu mag yi. Léegi nag boo fekk wekkee vis bi, keneen ñëw wekki beneen vis, bu yàggee poto bi daanu. Te lii bu daanoo, maara détail jëye bu rëy lay indi. Lu mel ni moo daanu woon Pàkk Lambaay ba bis boobu yëpp kenn amul courant ci Dakar, parce que courant bi dugg Dakar
Te benn waay bu sant Faala ñëw dindi boulon.
Parce que
ku sant Ñang dindi boulon, ku sant Gay dindi boulon rek mu daan.
Poto bi, gis nga poto bii ngay gis nii ci image bi, gis nga benn partie bi yëpp parce que da dañ na.
Waaw waaw.
Donc bu fa agent Senelec jaarul def contrôle xool, poto bi mën na daanu. Te lii yëpp lu ko waral, nit ñi dañuy bëgg lu yomb, mooy dañuy dindi boulon yi, Dindi poto yi, gis nga dindi poto yi nii di ko jaayaat, di ko jaayaat, di ci wut lu ñu am, alors que fii boo ko dindee yaa ngi lor askan bi yëpp ngay Dagg ko di ko jaay, dagg ko di ko jaay, mooy ñuy def ferrailleur ak yooyu.
tension la gàddu. Dañoo dagg weñ gi carrément moom.
Parce que fii, xoolal fii ni mu mel ni, dindi nañ kii bi yëpp, ko cornière yi lañ dindi, parce que dañ koy soxla pour ñeneen wala sama mbokk ñi nga xam ne ñooy defaraat weñ di ko tëggaat. Ñoom ñooy soxla yi di ko kii. Gis nga agent yi dañ fa jaar di contrôler, gis ko.
Mais lii nag ci àll bi la nekk.
Ci àll bi la Waaw, yi ci ëpp àll bi.
contrôler. Ban politique ngeen am ci ñu koy surveiller sax?
Lii yëpp daal li ñu xam nga àll bi mënoo surveiller lépp. Li nga mën rek mooy sensibiliser ñi nga xamante ne ñoo ko jege. Dañuy def ay campagne de sensibilisation. Am nañ direction bu tudd direction qualité, sécurité et environnement. Direction boobu mooy wër fépp fu ligne jaar, moo fay wër di sensibiliser, ànd ak ñun waa communication, di sensibiliser nit ñi ñi fi dëkk. Parce que ñi ci ëpp tam ñu bëri dañuy yéeg ci kaw poto yi di séentu seen jur ci àll bi. Di waaw, di séentu seen jur.
Ah.
Sama mbokku pël yi.
Loolu amul problème.
Waaw, loolu am na problème parce que lii boo yéegee Poto bi boo yéegee.
Ah, monsieur Sow, monsieur Sow, lu garaaw gi. Ña nga ci biir garage ba nag fi mu.
Waaw, bu yàggee, voilà, bii nag moom fii la, sorewul, fii ci biir Dakar la. Lii ci biir Dakar la, lii côté de Dalifort la, Dalifort jàpp jëm jàmm gën.
Waaw, fii nag damay ñaan sama technicien ñu bloqueel ma ko fii nag. Monsieur Sow, càppaacoli gaa ngi nii. Maanaam li olof naan daj dëpp. Lii nag fii la bët yem.
Bët yem.
Haute tension bu nekk ci biir kër. Yéen waa Senelec ko sañ.
Waaw, xam nga poteau tension bi fekk siwul kër gi.
Ah.
Kër gi moo ko fi fekk.
Kër gi ko fi
Moo ko fi fekk, ndax boo fàttalikoo suñu émission bi passé, nee naa la ligne haute tension yi fii ñu jaar, tracé la boo xam ne dañ koo valider, xool ko, saytu ko ak service technique yëpp, ba ñu ne fii la war a jaar. Ñu def étude d'impact environnemental, xool yëpp, mu jaar fi, mu jaar fi, nekk fi ay ati at nag. Li yàgg na fi. Mais tey jii kenn koo xamante ne day ñëw rek bëgg a tabax rek, boole waale ko ci këram, ba muy def lii, di jël ko nag, utiliser ko nag, def ko ligne.
Ci digg ëtt bi la nekk.
Ci ligne ay yëram, te xamul que courant moo fi jaar, courant moo ko romb, courant moo fa romb. Donc lii haute tension la, du moyenne tension, du basse tension. Même basse tension bi sax wóorul, jege ko sax wóorul, waxtuma la ak haute tension bi nga xamante ne ay 90 000 volts ak lu ko ëpp sax moo fiy transité, moo fiy jàll di dem, moom la yenu. Poto bi dafa yenul courant bu toy noonu. Léegi yow nga ñëw, nga jël tabax, nga ñëw wër ko, tabax wër ko ba pare, nga dem nag Def say karo, karale ko nii ba pare nag di ci weer say yére, daf ko weeru waay kaayu yére.
ba def karo kase.
Boo demee côté Diamaguène, côté Thiaroye yëpp yi, yooyu gis la ay phénomènes yu bëri yooyu gis foofu. Am na si ñoo xamante ne tamit sax ligne haute tension yi, am na si yoo xam ne dafa jaar ci suuf.
Ci suuf.
Ci suuf, am na ligne yoo xamante ne ci suuf la jaar, parce que nee naa la am na quartier yoo xamante ne amul poteau, mais ligne yaa ngi ci suuf, dangay gis ko ñëw dëkk ci kaw ligne bi. Ñun mos nañu dal fii benn guddi, courant panne, xamuñu fan la ñuy wër, parce que am nañ appareil yoo xamante ne ñooy wër courant bi fan la paane, mooy appareil yi di détecter les défauts.
Macha Allah.
Ci suuf la nekk. Appareil bi dafa wër ba ñëw fekk benn borom oto gaare ci kaw ligne bi. Bu fanaanee wër borom kër gi, borom oto bi fu mu dëkk ci kër, ci cité bi, di dugg ci cité bi, di wër, di yee nit ñi benn benn par benn, pour mën a xam kan moo fi gaare, pour ñu mën ko déplacer oto bi, ñu mën a gas foofu, réparer câble bi ci suuf. En ce moment là y a des milliers de Sénégalais yu amul courant par la faute d'une seule personne, parce que benn nit rek moo ko def.
Ba pare gaare.
Donc mooy problème mu conscience bi.
Ok, léegi loolu dinañ ko gën a yaatal.
Voilà.
Mais monsieur Sow, lii dama bëgg ñu décortiquer ko. Man maa ngi imaginer ni tey bu añ pare woon, boo demee sax kër gu sant Fall la, ndeysaan, fii ci biir enceinte bi la ñuy lal añ.
Fa la ñuy añee moom, ça c'est sûr.
Yéen bi ngeen yëgee lii, lan moo nekkoon seen?
Bon, xam nga li tax ñu filmer ko, c'est parce que c'est pour alerter l'opinion, pour wane ne lii lu jaadu.
Mooy yow xam nga fii fan la.
Waaw, man xam naa fan la.
Lan moo nekk seen réaction ak
Tey jii li ñu def mooy informer d'abord ñi nga xam ne ñi leen fi ñu nekk baaxul, mais ñu informer autorités yi. Muy gouverneur, muy préfet yi, muy maire yi. Ñu xam, ñoom xam nañ bu fii kuñ fi andi rek da ngay jàpp sa bopp, da nga naan lii mënul nekk, te lii moo am, mu ngi nii, te nit ñaa ngi koy romb di ko gis, te duñ bàyyi xel, duñu bàyyi xel ne ci courant la ñu tëdd, te courant mara détail dafa doy waar. Bu la laalee moom yii moom, bu la laalee kenn du la wax.
Bu ko laalee xanaa, bu laalee waaj.
Ku mu mënta laal, ku mu mënta laal daal.
Ok, léegi nag am na benn risque bu ma yaakaar ci lii. Mooy ki def lii moom amul pexe laa jàpp, amul fu mu dëkk, moo tax ndeysaan mu def lii. Kii nag di nga ñëw ni ko da nga fiy jógee parce que risque la nangam, mais mu réticent. Su
Waaw, mais xam nga moo tax ñuy boole lu ñuy def action bu Senelec def rek daf koy jaarale si yoon, parce que Senelec aussi kër yoon la, dañu am suñu direction juridique, mais dañuy saisir également autorité compétente yi, maanaam bu dee ci ville yi la ñu xool gouverneur yi, préfet yi, sous préfet yi ci àll bi, bu mu mënta doon, mais impliquer le maire, les délégués de quartier, parce que suñu association boobu ma la doon wax, Comité national de dialogue avec la clientèle, ñooñu ñëpp la ëmb. Ñooñu nag c'est pour ñoom ñu mën a wax ak nit ñi, ñu mën ñu dimbali, ñu mën a wax ak ñu mel nii, ñoo xamante ne dañuy ñëw fu courant jaar ñu bëgg fa dëkk, wala ñu bëgg a dëkk ak courant bi, te courant kenn mënul dëkk ak moom. Courant dañ koy jëfandikoo rek, jël li nga soxla, waaye soo bëggee dëkk ak moom mu gaañ la. Ndax agent Senelec yi siy liggéey sax ñu si bëri dañ ciy loru, ñu ciy boru, ñu bëri nañ ci agent yu bëri yu accidenté, am na ñu si génn àddina, am na ñoo xam ne am nañ laago à vie. Loolu yëpp pour wan nit ñi ne danger bi nga xamante ne moom la courant bi nekk.
Muy lu am solo.
Waaw, pour am courant lu baax la, waaye lu dangereux la.
Muy danger bu permanent.
Dangereux la.
Acca, kon ñi ngi continuer ba tey.
Lii gis nga ko, moo nekk nii mooy.
Lii moom ci biti la.
Voilà, ci biti la, mais même kër gi la.
Ba tey même kër gi.
Donc ça veut dire que moo lay wan ne waa ji dafa utiliser poto bi, dafa utiliser poto bi, parce que kii itam keneen la koo xamante ne mu ngi ci wetu poto bi, mais kii sax xaw na sax même distance bi sax respecté wu ko.
Kii itam weer na ay yéreem.
Distance réglementaire bi xamante ne moom la ñu war a pour tabax nga tabax sa kër, respecté wu ko. C'est dafa am distance boo xamante ne moom nga war a respecté sa diggante ak poto bi. Mais teewul bàyyiwul, mu ngi fay def mbaaru xar wala mu ngi fay weer ay yéreem. Alors que loolu danger bu permanent la, danger la. Et puis gis nga sama mbokk mécaniciens yi tamit, gis nga leen. Ñoom it dañuy ñëw ci suuf Def fa seen atelier mécanique ak soudeur métallique.
Mais loolu moom bari na Dakar. Moom bari na moom.
Waaw, bari na Dakar. Loolu yëpp nag def nañu ay campagne de sensibilisation, def nañu ay spot, am na yu bees yu ñu war a génnee ci semaine bii, ay spot yoo xamante ne yooyu tamit pour dellu si waat di ñaaxaat nit ñi, naa leen kat moytu leen emprise yi, maanaam fii kuulu fiilu courant yi jaar ci suufam, kenn waru fa tabax, kenn waru fa dëkk, kenn waru fa toog, kenn waru fa liggéey, kenn waru fa tam installer sa place wala sa cantine, parce que jëye la.
Mais est-ce que jële leen fi yomb na?
Mais si, chaque fois dañ koy def. Am na ñoo xam ne Senelec dafa génne budget pour ndox leen ndàmpaay, maanaam dédommager leen ñu dem feneen. Mais bu ñu wanee ginnaaw rek ñu ñëwaat, parce que da nga naan man samay client fii lañ ma xamee, kon xaaral ma ñëwaat installé. Donc loolu tamit dañuy ñaan autorités yi ñu dimbali ñu si, parce que il faut mu am suivi, parce que mën nañ def xaalis dindi ay nit ci benn zone, jox leen xaalis, jox leen yeneen gox, mais ñu jékki-jékki ñëwaat, mu phénomène bi day mel ne dafay gën a kii.
Dafay répété wu.
Te wóorul, bu amee jëye ñun ñëpp ay ñàkk.
Très bien, monsieur Sow, jërëjëf. Mbokk yi, ma di leen wax ni exclusivité bu Chabiba TV la. Xaw ma spot yi moom fu ko Senelec di jëme, waaye Chabiba moom téye na ci bosam ba pare. Te loolu yaakaar naa di ngeen ko wéyal. Wax dëgg Yàlla, pare nañ pour gunge leen.
Incha Allah.
Ndax ñun tam lii suñ mission mooy sensibiliser nit ñi. D'ailleurs sax slogan wu télé bi mooy yeewu leen te yeete. Nit ki buy nelaw mënta yee ki mu dendal, mais ki nga fekk muy nelaw tamit doo ko jox information du da nga ko yee ba pare. Kon Senelec dugg na ci siège boobu. Tey moom, monsieur Sow, da ngaa ñëw yeewu nga ba pare, macha Allah, ci risque yi courant, mais yaa ngi ci yeete nit ñi lan moo leen ci mën a dal. Kon ñi ngi leen di tàllal loxo, bëgg leen cee gunge, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, su ko defee, monsieur Sow, tey jii lu ma seetaan seetaan lii, xam nga dama naan Sénégal dafa xaw a féex. Dem mu toog ca këram na ah, wane nañ télé de ni courant di nangam di def, waaye yéen ndax mas ngeen a gis ko courant jàpp ba ci feebar bii? Ndax mas ngeen a gis ku mu dal? Léegi ñooñu nga exactement bala ñoo jàll, xool sama technicien li ma indil kee moom ma nga taxaw di fecc, monsieur Sow, ca kaw fii.
Waaw, loolu ñàkk xam la rek.
Foofu yaa koy commentaire moom.
Xam nga kii xale la. Donc comme xale bi moo dem yéeg si kaw di fecc, ana way juram? Way jur yi peut-être ñoom tamit xamuñu danger bi di gete xale bi ak ñoom bi leen di gete, parce que lii ligne moyenne tension la sax, waaye ba léegi danger baa ngi fi. Ligne bu courant moom fu mu mënta nekk rek danger nga fa. Donc ñu fexe xale yi tey jii nekk ci kaw di foofu, xamuñu lu xew.
Xale bi lan moo ko mën a dal?
Lii di courant bi mën na ko xëcc. Xëcc di courant mën na ko xëcc. Am na fu muy toll rek, am na tension bu muy toll, mën na xëcc nit ki. Su boobaa nag maara deeti kenn du waxati, parce que dafa am ñaari phénomène yu ñuy wax électrocution. Da nga dégg suma mbokk journaliste naan telle personne a été électrocutée. Ku ñu électrocuté mooy dee na. Courant bu ñu nee électrocution mooy dee na. Électrisation nag mooy courant bi jaar na sa yaram mais reyu la, waaye nag bu la bàyyee di nga am séquelles yoo xamante ne séquelles yu doy waar la, séquelles yu doy waar. Man gis naa si ñoo xamante ne tey ñu ngi dox mais nekkatuñu ay nit sax, dama Yàlla jéggal, mais du dundatuñu ndax ni leen courant bi def la. Am na ay image yu ma yoree fii tey, su ma la ko wonee da nga naan nii est-ce que lii nit ñi, est-ce que ñii ñu ngi dund? Ñooñu ñoo xam ne courant bi dafa jaar si ñoom, parce que nit conducteur électrique la. Le corps humain électrique, donc courant bi mën na jaar si yow jàll boo amee sens, mais bu jaaree si yow, bu la téyee rek da lay rey, surtout ligne haute tension yi, surtout ligne basse tension yi wala moyenne tension yi nga xam ne dafa bëri doole. Donc loolu la. Ñun wax dëgg Yàlla, comme la waxee sànq, ñàkk nañ ci ay éléments yu bëri.
Ay éléments.
Te loolu yëpp parce que du question sax ñàkk xam, mais souvent précaution yi nga war a jël nga dul jël, wala mu amee accident. Accident nag fu ne lay amee, mais li gën mooy nga mën ko moytu ba mu bañ la lor.
Ñi ngi leen ci massaw bu baax, ndax bépp perte bu nekk rek perte bu mag la, aucune perte n'est minime.
Absolument.
Macha Allah, yàlla na Yàlla jëlee leen ca wala mu wutal leen daal lu gën kon lañ nekkoon. Mbokk yi, ma di leen fàttali ni ñi ngi dalal monsieur Babacar Sow mi nga xam ne chef service communication la fële ca Senelec. Tey nag mu indil ñu loo xam ne ñun ñëpp a ko soxla, moo di risque yi nga xam ni mi ngi ànd ak courant bi wër ñu te mënatu ko muñ. Courant moom ñu nag moom ci dundu gi, ndax même sa téléphone bi nga yor sax bu déchargé rek yaa ngay xalaat foo koy rof. Léegi nag, monsieur Sow, seetaan nañu élément bi ba pare, def nañ ci commentaire en direct, mais fi ma bëgg nga ñëwal ma fa mooy risque yi nga xam ne énuméré nañ ko fi léegi, yan impact direct wala indirect la mën a defal nit ki bala ñu jëm ci environnemental.
Waaw, côté direct déjà li ma lay wax mooy loraange yi muy indil nit Parce que courant, ni mu la ko waxee sànq, denrée la bu précieux.
nit ki, waaw.
Xam ne nit ñi dañ ko soxla pour jëfandikoo ko, mais am na norme yoo xam ne moom nga war a respecter pour Jëfandikoo ko mooy fi muy jaar, conducteur bi fu muy jaar ba yegg si sa kër ak bu yeggee sa biir kër, parce que biir kër bi tamit ak xale yi ak yooyu yëpp dafa am ay yenn jumtukaay yoo xam ne soo ko amulee, courant bi pour mu instable day yomb. Loolu nag mën na indi ay loraange, mën na indi ay jéyya, surtout ci xale yi, si mag ñi ak yooyu. Mën na aussi indi ay conséquences yu bari, mooy yi ñu gis nii, marché yi di lakk, nit ñi di ci faatu wala nit ñi di ci am ay laago. Donc loolu yëpp ay conséquences la, mais li ci ëpp li koy waral mooy nit ñi ñu bari xamuñu danger bi ci nekk.
Kon am na conséquence physique.
Waaw.
Am conséquence économique.
Économique bi mooy gis ngeen marché yi di lakk ak yooyu yëpp, parce que ay commerçant lañ, ay nit ñi ñoo xam ne ñi daan seen doole, investir seen alal, waaye dañuy fàtte ne courant bi ci investissement bi la war a bokk. Parce que investissement bi li ngay jënd rek, du marchandise bi ngay jaay rek, mais da nga war a fexe ba yow installation courant bi lay leeral, wala courant bi tax nga mën a tailleur bi mën a dawal machine am, soudeur bi dawal machine am, dafa am norme yu mu laaj. Norme yooyu nag boo ko respecté wul ca ba ngay abonné, parce que d'abord abonnement bi fa la njëkkee. Boo demee Senelec ngay abonné, nga ne leen man tant laa am ci appareil, lii ak lii laa am ci appareil, ñu xool ak lu méngoog loolu ñu jox la ko. Boo demee ba amaat yeneen appareil tamit, nga dellu Senelec nga déclaré ko, ñu mën la dollil sa puissance bi ñu la joxoon. Parce que bu dul loolu day indi toujours ay répercussions, wala courant bi ngay am du doy, tension bi du baax, loolu tamit dina indi ay jafe-jafe. Donc boo amee loolu tamit, boo ñëwee ba sa kër tamit, nga fexe ba am installation bi war. Installation bi nga xamante ne moom moo baax, nga installé ko say kii, nga préserver say appareil. Yeneen yi nag waxoon nañ ko, appareil bu ne Fagaru bu baax.
Maanaam nga fagaru bu baax daal. Moo gën jéye di am.
Voilà, mooy am jéye di am. Donc loolu yëpp loolu la. Donc conséquences yi d'abord, mais Senelec tam daf ci am ay problème, parce que tey jii réseau bi bu ñu ko agressé, loolu tam xam naa ne sax dinañ si ñëw.
Bu ñu agressé réseau bi.
Waaw, parce que dafa am ay entreprise yoo xamante ne dañoo nekk fii di liggéey, maanaam di tabax tali, defar ay tali, wala di jàllale ay réseau conduite ndox wala kenn.
Lu baax la.
Donc ñooñu ñëpp bu ñuy liggéey, dañuy fàtte ne ci suuf am na fiilu Senelec yu fa jaar.
Maanaam Dañuy gas ñoom.
Waa, ñiy gas. Entreprise yi gas wala di liggéey ci kaw sax. Ñuy liggéey ci kaw, des fois ñu laal suñuy câble, mais bu ñu laalee suñuy câble, temps boobu ñuy toog nit ñi amuñu courant, ay perte yu énorme la ci Senelec, ay perte yu mag la, parce que am loo waroon jaay la diggante midi ba 14 heures, am na loo waroon jaay, jaayoo ko, loolu perte la. Donc Senelec tam mu ngi siy ñàkk. Donc démb rek waxtu bi ñu ngi ci benn réunion bu mel noonu pour di wax nan la ñuy fexee ba entreprise yooyu ñu fexee dem fekki leen, wala ñu jéem a leen a dajale, sensibiliser leen, ni leen kat bu ngeen dee di liggéey ci, il faut ngeen avertir Senelec, il faut ngeen wax Senelec, Senelec jël ay matuwaayam, couper courant bi ci moment boobu, wala mu ne leen, parce que Senelec am na plan bi, xam na fu courant am jaar ak fu mu jaar.
Ay fiilam jaar.
Waaw, am na fu ay fiilam jaar, mu ne la moytul fii, wala fii boo fi yegsee kat taxawal nga may ma ma couper nga jàll, wala ma wut ay jumtukaay yoo xamante ne dinaa fexe ba courant bi du couper te di ngeen mën a continuer seen liggéey.
Wala Man ma gasal la sax.
Voilà.
Man maa ko fa def.
Parce que loolu yëpp loolu la, parce que loolu yëpp li si yem ay pénalité rek lay yem, te loolu sax tey jii ak suñu direction juridique ñu ngi xool nan lañ ko mën a formaliser. Ba tey jii ku yàqal Senelec nga fay Senelec, parce que ku yàqal keneen da nga koy fay.
Ku yàqal Senelec nga fay.
Waaw, parce que tey jii bu ma coupé câble bi nga xamante ne moo jaar fii si kanamu télé bi. Mais jour boobu di nga yow bi sa bopp doo mën a dawal sa émission.
Waaw waaw.
Doo mën a dawal sa émission, doo mën a joxe jotali xibaar comme ni nga ko bëggee.
Ka ko def moom su ma ko xamee. fii moom du fi jaar mu ko di fi waxee.
Waaw, te xam nga loolu Donc loolu la jafe-jafe, yow déjà am nga jafe-jafe, Senelec tam am na jafe-jafe. Parce que waxtu boobu mu toogoon waroon la ko jox courant, joxu la ko. Perte la, perte énorme la ci Senelec, surtout nag entreprise boo xamante ne mu ngi xëcc lu bëri. Ba da nga ko nekk ci zone industrielle par exemple. Maanaam Diamniadio nga xam ne ñu ngi fay tabax, ñu ngi fay liggéey. Tey ji bu ñu toogee une journée amuñu courant, loolu perte énorme la, waxuma la pour Senelec rek, mais perte énorme pour réew mi. Parce que ay usines ñoo fa nekk, ay sociétés yu mag ñoo fa nekk, toog fa di liggéey. Léegi su amee kenn ku jóg ko dagg, Waaw, loolu la.
Te ki ko dagg moom pour defar affaire am rek la woon. Oh.
Alors que loolu nag dafa war a am ay sanctions yu ci tegu, ay pénalités yoo xamante ne boo daggee courant bi tel waxtu à tel waxtu, am na énergie bu ñu waroon distribuer, distribuer wuñu ko. Y a des impacts su aussi bien Senelec waaye ci client final bi nga xamante ne foofu la courant bi jëmoon. Donc loolu yëpp tamit bokk na ci bokk na ci impact yi, bokk na ci
Kon impact yi bari na, impact physique am na, impact économique am na, impact environnemental tudd nga ko léegi.
Environnemental.
Zone yi nga xam ne da leen di affecté. Léegi nag ànd ak loolu yëpp, risques yi, xam nga bu ñu nee risque rek, risque ca kam jëm la. Maanaam risque ñu naan diw mooy risque nangam. Lii lépp nag, ana responsabilité Senelec?
Waaw, Senelec xëy na responsabilité mooy fexe ba jox la courant, mooy rôle am, jox la courant.
Mooy rôle am.
Bu doy.
Responsabilité ci risque bi laa wax.
Waaw, ci risque bi, xam nga risque bi, ñun bu ñu lay jox courant duñ la ko jox nii rek. Parce que boo ñëwee tey Senelec di abonné, Dafa am contrat booy signé ak Senelec. Mu ne la lii fii lay jaar, lii nii la, nga nangu, nga signé, mu signé. Mais tey jii yow boo demee sa kër na nga doxalee neneen lu dul noonu, boobaa risque bi yow la, responsabilité bi yow la. Mais Senelec li mu war a def yëpp da koy saytu avant mu la koy jox, da koy xool, càmbar ko, doog la ko jox. Maintenant, comme li mu la ko waxee woon keroog, tey jii man soo ñëwee Senelec nga abonné, Senelec lay xëccal courant ci poto bi ba sa buntu kër. Sa norme de branchement bi foofu la. Moo tax ñuy wax nit ñi nañu génnee seen coffret yi ci biti. C'est pour que nit ñi xam fii la ñu war a yem. Senelec foofu la responsabilité bi mooy jëlee courant bi ci poto bi, andil la ko sa buntu kër wala sa buntu atelier wala sa buntu usine wala sa buntu garage. Foofu la responsabilité Senelec yem. Mais li ci topp responsabilité nit ki la. Nan laay jëlee courant bi, nu mu jógee ci compteur bi ba dem ci sa source d'énergie nekk ci kër gi yëpp, loolu sa responsabilité la. Mooy matériel bi ngay jënd, coffret yi ngay jënd, mooy fil yi ngay jënd, contact yi ngay jënd, yooyu yëpp, appareil yi ngay jënd, parce que appareil itam mën na la yàqal sa courant. Nga jënd appareil boo xamante ne baaxul, mu yàq sa courant. Donc responsabilité nit ki moo ëpp.
Moo ëpp.
Moo ëpp.
Kon su ma la déggee mooy ki nga xam ne daal fexe na ba risque yooyu di am, mooy gaañ na fil ga, branché na nu jaaduwul, dëkk na ci suuf haute tension, loola moom bu Senelec defee benn, kon moom def na 10 yoon.
Waaw, moom tamit, parce que waaw, moo ci ëpp responsabilité.
Très bien. Léegi monsieur Sow, xam naa risques yi moom, macha Allah, li ñu ci waroon jàng, jàng nañ ko. Ñu lay sant bu baax, di la ci gërëm nag, ndax wax dëgg Yàlla nii jot na nit ñi xam ko. Ndekete nit a ngi fooye loo mi ngi mel ni rek xale bu ndaw, jaan nekk ci wetam di raam, muy raam uti ko, bëgg a jàpp bopp ba, moom fowukaay la ko jàppe.
Inconscience la.
Ndekete jee inconscience la. Jërëjëf ci baat boobu. Ñu jàll ci beneen aspect boo xam ni sonal na leen. Nit ki koy def it def na ko ngir bànnee xam. Junj nga ko sànq ci sa biir waxtaan, waaye développé wuñ ko, muy fraude bi. Tey jii ku fraudé courant, pour mu leer, ku sàcc courant, juridiquement lan moo lay xaar?
Jërëjëf, laaj bi am na solo, parce que ni nga ko waxee, fraude bi dafay gaañ Senelec lu bëri, waaye ku gaañ Senelec gaañ nga économie nationale, parce que Senelec li koy doxal xaalisu réew mi la, xaalisu askan bi la ñuy jël di ko jox Senelec, mu ci liggéey, di ci produire courant, di ko transporter, di ko distribuer, di ko commercialiser, nga dem di ko delloowaat askan bi. Donc ku gaañ Senelec gaañ nga réew mi. Juridiquement, tey jii bu yàgg sàcc courant bi diggante Senelec rek wala ak ki sàcc. Loolu moo amoon. Bu Senelec bu la jàppee, fay loola ay pénalité, wala mu ne la sa compteur laal nga ko, ñu calculer temps bi nga ko laal, heure bi nga ko laal ak jamono ji ak durée bi.
Ak xool lépp waroon a lakk lépp.
Ñu waroon lakk, ñu teg ay pénalité, jox la nga fay. Waaye léegi juridiquement yaa c'est pénalisé. Donc am na loo xam ne jaar na Assemblée nationale, mooy loi bi nga xamante ne mooy incriminer le vol de bétail, maanaam sàcc jur bi.
Waaw waaw.
Même loi boobu moo moom moo pénalisé aussi sàcc courant bi.
moom jaar na fi daaw
Tey jii boo sàccee courant, mën nga tëdd kaso. Senelec bu la toppee, mën nga tëdd kaso.
Branché fil fii mu dem fee rek.
Waaw, branché fil loo moomul la.
Parce que waaw, léegi kay kay, monsieur Sow, baal ma tuuti. Foo ñu énumérer degré sàcc googu kon fan la? Ndax itam tëdd kaso du ay caaxaan de. Ndax dem ci kër jàmbur ni ko baal ma cap, comme niñ koy faral di waxee ci terme yi. Est-ce que loolu rek risque bi la kon?
Waaw, loolu Loolu si gën a tuuti sax.
Pen la loolu.
Xam nga bu ñu nee sàcc courant dafa yaatu. Loolu xëy na peut-être ki koy def xamul, mooy on parlait de inconscience sànq.
Waaw waaw.
Xamul. Mais tey jii kii dem fa compteur am, mu modifier ko, wala mu fexe ba tripoter compteur am, ba jaarale fa ay fil yoo xamante ne day tax compteur bi, li ngay xëcc ci courant du jaar ci compteur bi, mais da nga koy dévier di ko yëpp na yaa ngi sàcc, parce que compteur boobu, courant boobu mu lay jox, dañ ko war a compter. Moo tax mu tudd, moo tax mu def ko compteur. Bu compter mu ni ñaata nga lakk ci weer bi wala ñaata nga lakk ci ñaari weer yi, ñu facturer la ko. Mais nag boo dévier courant bi, yaa ngi sàcc courant. Donc sàcc la. Léegi sax xam nañu wax fraude di rafetal, mais léegi loi bi daf ñu nañuy wax sàcc courant.
Vol.
Pour nit ñi xam vol d'électricité, nit ñi xam ne ce n'est plus fraude, parce que boo nee fraude, nit ñi dañuy koy jàppee neneen.
Fraude mooy njuuj njaaj.
Sàcc la rek.
Waaye vol mooy sàcc moom.
Sàcc la. Léegi vol la ñuy def dans la loi, vol la ñu bind, le vol de bétail et le vol d'électricité. Donc loolu la. Donc tey jii, quel que soit moyen boo def, manière boo def, fekkee yaa ngi détourné nga courant bi xam te ne moom lay andil, mu bañ a jaar fi ñu koy compter rek, yaa ngi sàcc courant. Donc sàcc boobu nag, bu la Senelec toppee, mën nga ci tëdd kaso, parce que loi bi daf ko tëral ba mu leer nañ. Y a une loi qui a été votée, dama fàtte numéro loi bi, mais loi la boo xamante ne voté nañ ko.
Te Senelec am na ci biir service bu koy toppal loolu.
Am na service bu koy topp, on a une direction juridique buy topp loolu. Ensuite aussi am na ay mécanismes yu ñu teg fii yoo xamante ne tey jii, parce que man mënuma concevoir man yow ngay fexe weer bu dee boo liggéeyee, ngay fexe si li la si Yàlla wërsëgal, ngay jënd, ngay ut loo fayee sa courant wala loo jëndee crédit. Parce que ñu wax waaye fan lañ nekk ñi si ëpp léegi. Keneen toog moom ruqam bañ a fay courant, te des fois sax moo lay ëpp moyen yow mi nga xamante ne yaa ngi korkoral di wër loo fayee sa courant. Donc nit ñi nañu yeewu bu ñu seetaan. Tey jii su ma dëkkee kuy sàcc, dama ko war a dénoncer, parce que li muy sàcc yow la sàcc, sa alal la sàcc, parce que alalu réew mi la, alal la bu ñu
Mais kon Senelec war naa joxe numéro vert bokk boo
Voilà, y a un numéro vert, moom laa la bëgg a jox, y a un numéro vert.
Macha Allah.
Et puis li si gën a neex du numéro vert bi rek, parce que boo wootee ci numéro vert, bu la neexee nga bañ a joxe sa tur. Au lieu nga ni man la Mbeng, mais nga ni man la diw, numéro tel tel, bañ a wax sa tur.
À parler sous l'anonymat.
Li ci neex mooy kooku bu ñu ko toppee ba jàpp ko, am na neexal bu lay Senelec di jox yow mi nga xam te ne yaa ko dénoncé, waaw.
Ci boole. Ah bon?
Waaw, Senelec dafa def loolu rek pour fexe ñaax nit ñi.
Kon nag gaañu Boole leen ñiy sàcc, boole leen leen.
Waaw, kii sàcc dañ ko war a boole, parce que kii sàcc sàccul Senelec, sàccul ko dëkkandoom, mais boppam la sàcc, mais askan bi yëpp la sàcc, ndax lu ñëpp moom la. Lu ñëpp moom nag, boo yow nit ñi di jaarale yoon di fay weer bu ne wala ñaari weer yu ne, wala di jënd seen crédit, yow nga toog ci ruq def ay pexe di sàcc, ah su boobaa nag ñëpp la, ñëpp nga sàcc, ñëpp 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 ñoo la war a topp. Donc y a un numéro vert 800 00 00 00, 800 00 00 00.
Ay.
Boo ci woote wala nga woote ci 77, mu gën a yomb, 332 32 32, wala nga envoyé mail ci fraude avec s arobase fraude.sn.
Ay.
Boo fa wootee, heure boo kee am na ñoo xam ne ñu ngi fa toog rek jël sa demande. Bu ñu ko jëlee, ñu jël say filiale ak yëpp, ñu dem topp waa ji, te yow doo ci feeñ. Ñu topp waa ji ba jàpp ko, ñu teg ko si yoon. Su fayee, am na ci barème bu ñu teg, barème bu ne mën nga am 25 000 francs ba 1 million.
Ci boole gi nga ko boole.
Am na si ñoo xamante ne tey jii loolu mooy seen liggéey.
Boole rek.
Di wër ñiy sàcc courant, di leen boole, Senelec di leen fay, ñu def seen poche. Mais loolu bu ko ñëpp defee, léegi léegi affaire jaar yoon.
Vraiment Jërëjëf Sow. Mbokk yi, maa ngi leen di jéggalu ci lii de. Wax dëgg Yàlla reetaan luwul, waaye nag fi jamono toll la. Ndekete yow am na ñoo xam ni ba seeni moroom di xëy di wuti lu lew dundale ko seen njaboot, ñoom ñi ngi xëy di liggéey ci ginnaawu jàmbur yi. Ñu ciy liggéeyee mooy loo xam ne rek xel fattu na ca, nga ni ko coppet dem faj sa soxla. Mbokk yi, ndekete yoo de loolu li muy tudd tudd sàcc, leneen a ngi ci ginnaawam. Boole gii ñu lay boole te monsieur Sow wax ko, te am na ñoo xam ni boole googu am na lu leen cay dikke da kon ñuy gën a boole yow, loola moo gën a sedd. Mais ëllëg sa kanamu borom, nga xam ni ñi nga xañ courant ñépp keroog ndax sa sàcc gi, kenn ku ne ni ñëw taxaw ci kanamu Yàlla ni ko: diw mii kat bi sàngam samay jën yàqu na ndax moom moo sàccoon fil gi, ndax yow Yàlla yaa ni film bi da nga koy tegaat, ñun ñëpp di ko seetaanandoo. Kon ndekete moom mi moo ko xañoon na ma jox sama àq. Mbokk yi, xoolal 15 millions de Sénégalais, bu ñëpp waree taxaw, kenn ku ne tàllalal loxo. Kon nag ñiy fraude ak ñiy sàcc nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi. Monsieur Sow, loolu benn message la woon rek bu jóge ci Chabiba TV.
Am na solo.
Suñ slogan nag mooy yeewu leen te yeete. Beneen aspect bi, xam naa ñi ngi jëm ci sunu catu waxtu, moo di risques yi génne nañ ko, fraude yi wax nañu danger bi ci nekk ak li ci mën a dal nit ki. Léegi nag Senelec am na politique gu jàngale, am na politique gu jàngale, sensibiliser, def leen ni def leen ne. Tey dama bëgg ñu ñëw ci économie électrique, maanaam nit ki nan la war a mën a sakkanale courant. Loolu nag lañ gën a tële. Ba dañ ko tënk ci benn baat, ñu ne olof a ko wax, mooy ku dul fay doo fay. Maanaam ku dul fay facture courant bi doo fay lampe bi ci kër gi. Yéen seen politique sensibiliser ci économie électrique lan la?
Waaw, sa loolu tamit xam nga kuy jaay, wax naa la keroog, kuy jaay boo sañoon da ngay jarle. Maanaam yow li ngay jaay na jeex rek, na jeex.
Ah, yéen lu Normalement lu lampe yi tàkk moo leen gën
Na jeex, waaw. Ñun vraiment bu sañoon, pour terminer ci fraude bi, dama fàtte wax ne li muy jural askan wi, bu ñu ko xaymee ëpp na 30 milliards par an. Waaw, 30 milliards yoo xamante ne dañ koy ñàkk ci courant, te loolu xayma rek la, parce que fraude bi tamit du nit ñi benn benn yi.
Loolu Sénégal la ko waroon a moom.
Waaw, loo xamante ne xajoon na feneen.
ñu defar ci hôpital, Defar ci tali, jëndal ci ceeb.
Jënd si ceeb, jënd Def ko ci éducation bi, def ko ci njàng mi, def ko ci santé bi, parce que ñu ngi ci jamonoy santé.
Bon. Mais kon ñun ñi nekk ci communication, sensibiliser moo ñu war ci loolu.
C'est ça. Donc loolu moo desoon.
Parce que mi ngi yóbbu suñ xaalis ah.
Waaw, loolu moo desoon ci wax ji. Te fraude bi tamit, ni nga ko xamee, du nit ñi kër yi rek, ah, entreprise yu mag yi tamit ci lañ bokk. Donc ñoom tamit ñu ngi créer ay fexe, waaye Senelec tamit mu ngi def ay pexe pour fexe ba di leen contrôler. Mooy compteur intelligent yi ngay dégg tey jii ñu lancé woon si yu bëri. Te fan yii sax, man fii ma toog ni ar naa am benn réunion si loolu sax, nga xam ne pour fexe ba nu ñuy fexee ñëpp am compteur intelligent, compteur yoo xam ne yow boo ko laalee rek, automatiquement Senelec da koy yëg. Waaw, parce que xam nga ni ma la waxee ni am na ñoo xam ne dañuy jàng pour liggéey liggéey bu jaar yoon, am na ñoo xam ne dañuy jàng pour def naka sudul noonu. Tey ji compteur yooyu ay compteurs yu bees la, c'est des compteurs de nouvelle génération yu bees tax yoo xamante ne tey ji nit ki bu ñëwee rek def ci lu dul noonu rek, compteur bi day tëj boppam, day bañ. Il faut nga dem Senelec, Senelec jox la code, nga dugal code bi, compteur bi démarré waat, te su boobaa da ngay fay. Am compteur yoo xamante ne Waaw, la enquête.
Ba pare dinañ la enquête nag, lu tax nga laal ko xanaa.
Bu dee industriel yi nga xam ne mooy usines yi, entreprise yi nga xam ne am nañ compteur yi intelligent yu mel noonu, ñoom tamit bu ñu ko laalee rek, automatiquement donc Senelec da koy yëg fi mu nekk, dañ koy yëg automatiquement parce que c'est surveillé.
Kon daal su ma la déggee, pexe mu gaañi def pour dugal virus, Senelec mi ngi créer
Tamit day def loolu antivirus pour fexe ba bloquer loolu.
C'est ça.
Waaye du lu yomb, liggéeyu ñëpp la. Li ci jiitu mooy sensibiliser, parce que entreprise am dañuy daje ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser ci wàllu boobu. Ñoom yi ñu koy xam, wax dëgg Yàlla ay partenaires yu baax lañ. Comme ni clients yëpp ñu ngi comprendre que li ñuy sàcc seen alal la ñuy sàcc. Léegi nag, pour tontu sa laaj, économie d'énergie, parce que am na solo, ndax dañoo nekk ci jamonoy tàngoor.
Acca, économie, économiser courant bi.
Tey ji tàngoor bu jotee, ñëpp ay taal seen appareil, ñëpp ay taal seen climatiseur parce que dafa tàng, ñëpp ay taal seen ventilo parce que dafa tàng.
Day fanaan.
Waaw, mais li may wax rek mooy nañ ko xam nañ lañu koy jëfandikoo. Mooy fexe ba loo soxlawul, ba loo xamante ne c'est pas indispensable, nga bañ ko utiliser. Appareil boo xamante ne amul njëriñ, nga bañ ko taal. Wala appareil suñu portable yi, dañuy xeeb li ñuy chargé ci portable yi, mais dangay gis ku branché prise am, dindi portable bi, bàyyi fa prise bi. Wala Bàyyi fa chargeur ba.
Bàyyi fa chargeur. Waaw waaw.
Mu ngi consommé. Wala nga bàyyi fa contact, wala nga bañ a fay contact lampe rouge bi. Nga interrupteur bi.
Contact Multiprise bi.
Interrupteur bi da nga ko war a fay, parce que boo ko fayu rek day mel ne ba léegi mu ngi consommé, mu ngi continuer di dem.
Ah, A lampe su tuuti soos.
Waaw, lu tuuti day consommé sa télé. Mais xoolal bu ci 15 millions de Sénégalais ku ne amee interrupteur sa kër, c'est beaucoup de mégawatts, c'est beaucoup de kilowatt heure que les gens perdent.
Kon bouton télé boobuy tàkk noonu day consommé.
Da nga ko war a fay, da nga ko war a fay ba mu fay, ba mu fay. Bu dul loolu day continuer.
Xam nga boo fayee ci télécommande du tee ma ngay kii.
Waaw, écran bi rek nga fay, mais fayoo télé bi. Écran bi si boppam nga fay, mais fayoo télé bi.
Ah bon.
Waaw, donc pour courant baa ngi ci télé bi, mu ngi ci prise bi. Donc loolu yëpp tamit ay gestes la yoo xam te ne ay gestes yoo xam ne nit ñi dañ ko war a adapté. Tey jii booy fay courant, nga fay lépp, nga débranché. Mooy tax sax bu jëye amee sax du affecté appareil yi. Moo tax tey jii nga tëdd guddi, nga war a tëdd, nga génn sa salle dem sa néeg pour tëddi, fexeel ba sa salle nga fay lépp, débranché lépp, parce que courant bi mën na couper, ñëwaat ak doole, mu yàqal la say appareil.
Fay, débranché.
Débranché, fay ak débranché ñoo ànd. Donc yooyu yëpp nag ay gestes la, ay éducation la yoo xam ne dañ koy def. Ñu ngi def ay spot de sensibilisation, am na yuy daw ci télé yi nii. Nga bañ a jegale également source de chaleur yi, nga bañ leen jegale courant bi, maanaam sa frigidaire nga bañ jël gaz teg ci wetam, parce que ñaari source yu bokkul la, lii dafay seddal, lii dafay tàngal. Donc waroo leen de dëndale. Fexeel ba aéré yooyu. Sa kër tamit boo mënee aéré, nga utiliser air pur, moo gën ventilo yi, moo gën climatiseur yi. Am na ñoo xam ne moo leen gënal.
Ventilo clim neex na de.
Ah waaw, neex na, mais am na loraange ci ginnaaw.
Am na loraange ci ginnaaw.
Ci ginnaaw, waaw, loolu la.
Jërëjëf, macha Allah, muy lu am solo. Ñu ngi may signaler ni waxtu waa ngi jeex. Dese na nag benn tomb boo xam ni bëggoon naa mu yaatu torop, waaye luñ ci am rek jël. Moo di Senelec, xamee nañ ko jaay ak jënd, da lay jox courant, bu weer dee mun la indi. Kon daal aspect commercial la moom leer na nañ. Est-ce que à part aspect commercial boobu, Senelec dina def social?
Waaw, social dañuy def lu bëree bëri sax. Bañ nañ Waaw, bañ nañ ko sax ba am nañ département action sociale bu nekk ci direction des ressources humaines.
Social maye. Ah bon.
Boobu action sociale bi d'abord dafa nekk interne, maanaam li ñuy wax balaa laax jaay laax lekk. Am nañ suñu biir ci suñu biir ay agent yoo xamante ne seen borom kër génn na àddina, wala seen soxna génn na àddina, wala ñii génn nañ àddina, bàyyi nañ ay njaboot.
Social pour agent yi.
Senelec dafay def action sociale yu bëri, ba ci Tabaski bi, ba ci Korité bi.
Bon.
Waaw, les veuves là, les veuves de Senelec, chaque année Korité bu ñëwee, Senelec da leen di toppatoo. Tabaski bu jotee mu jëndal leen xar.
Jàppale njaboot gi la. Loolu ci njaboot Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne peut-être mënuma ko lim.
Ak lim leen di defal ci suuf.
Ci wàllu njàng mi, ñooñu nga xamante ne suñu naatangoo yoo xamante ne nekkatuñ fi, seen njaboot da leen di jël en charge te toppatoo seen njàng. Même colonie de vacances bu ñuy dem, da leen ciy dugal, yóbbu leen. Loolu mooy interne la nga xamante ne lii Senelec la, ci biir këram la. Suñu retraité yi, même chose, du leen bàyyi noonu, leen seetaan, parce que ci kër gi lañ nekkoon, ñoo ñu fa jiitu.
Ah, duñ leen bàyyi seen pension rek.
Nekkoon fa di fa liggéey. Ba ci feebar bii sax di mbas mi, démb ci waxtu bii ñu ngi leen dajale ñoom ñëpp, retraité yeeg association yeeg syndicat yëpp, di leen jox ay masque, parce que loolu tam responsabilité responsabilité directeur général la.
Macha Allah, macha Allah.
Mu fexe ba ñi nga xamante ne ñooy njabootam, mu aar leen ci jàngoro bi. Bon, loolu ñu koy def. Am na leneen tamit ci wàllu social li ci biti, maanaam tey jii ligne ñi ngay gis nii ñuy tabax, ligne bi fu mu romb am na peut-être ko foo xamante ne am na tool, ku fa amoon toolam, xam ne yoroon na tool, ligne bi ñëw Ligne bi ñëw nangu toolam.
Am na ku amoon toolam, waaw.
Boobaa dañ koy jàppale, dañ koy dédommager, te du yem ci moom, dañuy jàppale aussi commune ba ligne bi jaar. Man dem naa fi ay mission yu bëri yoo xamante ne c'est pour ñuy tabax ay jàkk, tabax ay école.
Ah bon?
École yoo xam ne Senelec moo ko tabax entièrement ci xaalisam pour jàppale askan wi, parce que Senelec xaalis bi muy gagné dafa war a delluwaat ci askan wi. Parce que Senelec warul sax def bénéfice en réalité. Bu defee bénéfice, bénéfice day delluwaat. Parce que parce que nous sommes une entreprise régulée.
Day delluwaat ci askan.
Maanaam dañoo réguler, commission de régulation moo naan Senelec lii nga war a produire, lii nga war a jaay. Boo ko jaayee baax na, boo ko jaayul da ngay am pénalité. Boo jaayee lu ëpp sax da ngay am pénalité. Donc ñun dañu am Voilà, donc dafa am vraiment li ñuy wax régulation.
Te boo ko jaayee na dem fii. C'est ça.
Waruñu dépasser fii, waaye waruñu yées fii. Mën nañ ko yées nag, mais bu ñu ko yéesee dañuy xool nu ñu ko joyantee ba problème ba jafe-jafe du am. Donc xaalis boobu yu bëri day dellu. Ak yeneen ak yeneen li ñuy def ci éducation, li ñuy def ci santé, li ñuy appuyer école bi, école yi, li ñuy appuyer santé, poste de santé yi, ministère de la santé ñu leen di appuyer yu bëri. Loo gis fii ci ay édifice, ay école, muy daara yi, daara yi surtout def nañ ci lu bëri, parce que ñu ngi ci këru diine, il faut ñu wax loolu, daara yu bëri def nañ ci.
Waaw, foofu sax ma profité wax ni borom télé bi di Cheikh Abdou Fattah Sall dafa yor vraiment ay orphelinat, ah, yor nay orphelinat, moo ñi mu ko bokkal yor ñëpp di Benn ONG, ONG Al Khayriya.
Bokk na ci. Incha Allah, macha Allah.
Li ñu yor ci orphelin ëpp na 400. Est-ce que foofu tam Senelec mi ngi xalaat génn biir Senelec pour dimbali ji way soxla yooyu ci biti?
Macha Allah. Incha Allah, loolu moom wax dëgg Yàlla, comme yëg nañ ci, comme dégg nañ ko yeggale fu mu war a yegg, ba liñ ci war a def ñu def ko, parce que dañ koy def feneen, ñu koy def lu bari. Ñu jàppale xale yi fu ne, surtout orphelin yi. Wax dëgg Yàlla am na solo, seen waajur nekkatu fi, war nañ leen mën a jàppale. Te danañ leen fekk si incha Allah ci liggéey boobu, parce que liggéey la bu ñëpp war a jàpp.
Ayca, ñi ngi bëgg a jeexal. Lan moo war a nekk nag seen partenariat entre yéen ak ñun, ñun la presse généralement, mais Chabiba TV particulièrement, pour ñu gunge leen ci sensibilisation bi?
Waaw, loolu am na solo. Xam nga, presse bi partenaire bu am solo la. Mooy fexe d'abord jox leen la bonne information.
Waaw.
Parce que nit ki aussi mënu la jàppale nii rek ci aveuglement. Mënu la jàppale tamit li ñuy wax lekkitu neen naxulu béy. Tey jii ñun bu ñu amee partenaire ak yéen, c'est pour que ñun li ngeen ñuy jàppale mu am ngeen gis ci seen bopp, ñu gis ci suñu bopp. Fexe ba tey jii spot yi ñuy jàllale, ñu jàllale ko seeneen télé yi, ñu mën ko indi fii mu jàll fii. Ngeen mën ci am lu ngeen fayee seen courant, au moins seen facture courant. Donc loolu tam lu am solo la.
Loolu moom chef production mi ngi lay dégg.
Waaw, loolu am na solo. Te man mii Yàlla def na aussi man la ñu dénk wàllu jokko boobu ak presse bi. Man journaliste la de formation.
Macha Allah.
Ci presse bi laa jóge.
Feeñ na ci waxtaan bi.
Ci presse bi laa jóge dem Senelec, dama def journalisme et communication. Donc xam naa environnement des presses, environnement presse bi nu mu doxee. Xam naa ne doole bi bëriwul. Nit ñi am nañ volonté, ñu ngi joxe xibaar, parce que le droit à l'information lu am solo la. Droit la boo xamante ne population bi dañ ko soxla. Mais ñooñu tamit soxla nañ accompagnement, soxla nañ jàppale. Et yaakaar naa ne sumay kilifa yi may déglu wala yi may seetaan xam dinañ ci def li nga xamante ne moom moo war. En tout cas ñun on est prêt, on est disposé jàppale ñëpp, fépp fu média nekk ñu dem fekki ko, waxtaan ak moom ba fexe xool nu ñu ko yombalalee liggéey bi muy def. Mooy jox ko la bonne information, mais won ko li nga xamante ne mooy suñu gàllankoor, mu mën ko jël en compte dans l'information du public.
Surtout sax nga xam ni ku mel ni ñun, donte dañuy soog a juddu, waaye ñu ngi jéem a def effort bu ñu dalalee gan ak bu ñu fi nekkee ak équipe yi ku mën a doon, matériel bi ñu yor. Courant bi moom day fonctionner bu baax. Gis nga clim a ngi tàkk tiim ñu, lamp yaa ngi nii, lépp dafa war a leer. Loolu moom waa Senelec a toog di ngeen ci xalaat. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte trop dalaloon ki nga xam ni moo di monsieur Babacar Sow, Di chef service communication fële ca Sénélec, yore tam relation publique. Macha Allah, muy koo xam ni ku ama am njariñ la ci ay kaddu. Macha Allah, mooy lépp lu muy génne rek daf koy génne nag ak cœur, génnee ko comme ni mu ko xamee, waaye génnee ko gunge ko risque yi mu xam moom, ndax loolu la jàng, ma nga ca biir milieu ba, xam na li xew, xam na courant buy gaañ fan la mën a yegg. Donte ñun conscient wu ñu, xamuñu li xew. Gis ngeen film bi nga xam ne dawal nañ ko, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla xawma par nécessité la wala dañoo amul fu ñu jëm ba tax ñu tabax wër ab poto boo xam ni courant ba fa nekk 90 000 volts la. Loolu wax dëgg Yàlla lu xaw a doy waar la. Alhamdulilah, ñun suñu mission moo nekkoon feeñal, sensibiliser, yeete, comme yeewu te yeete la ñu tudd. Loolu nag jàpp naa ne réussir nañ ko, waaye grâce à yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan. Cheikh bi, looy tàgg?
Jërëjëf, xanaa di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne nous sommes disposés vraiment heure bu ngeen ñu soxlee ñu xool ci fànn bu ne, parce que man li ma wax fii, j'ai parlé de généralité. Am na ñoo xamante ne ñoo ma gën a xam lii fuuf, technicien lañ ci seen domaine. Heure bu ngeen ñu soxlee rek, on est prêt à mettre la personne qu'il faut pour mu ñëw waxtaan ak yéen ci sujet bu ngeen soxla ci wàll bi nga xamante ne moom la ñu dénk, mooy fexe ba courant bi jàppandi ba ñëpp mën si jot.
Loolu moom dinaa ci sawar, surtout sax dégg naa ni Senelec dafa doyal courant bay jaay te mi ngi coupé rek. Loolu dinañ ci dellu si waat.
Xam nga coupé bi, wax naa la ni keroog coupé bi li koy indi mooy ay incident wala boog mu am, parce que technique, yéen a ngi nekk ci média. Am lu ñuy wax aléa technique. Maanaam tey jii ba nga dawal benn film, film bi am lu ko kale, technicien ba ca gannaaw mu rek moo ko mën a xam.
C'est ça.
Mais ñun ñi nekk ci plateau bi duñ ko xam. Donc aléa technique la. Senelec tam noonu la amee ay aléa technique, noonu lay amee ay jafe-jafe ak réseau bu bees boo xam te ne ñu ngi koy defar, pareegul, ak réseau boo xam ne dafa yàggoon nekk fi lu yàgg, parce que Senelec toog na ay at yu bëri deful, amul ay investissement. Ci jamono yii ñu génn, 10 at yi wala 7 at yi ñu weesu, ci la ñu accéléré investissement yi. Donc loolu yëpp nag bu àndee ak jafe-jafe yi nga xam muy nawet beeg yooyu, dafay andi ay kii. Mais courant bi ñu am, courant bi da nga koy togg léegi, nga consommer ko léegi, wala nga perte ko, mënoo ko denc. Donc pour nga bañ ko perte, nga gis koo soxla muy sa dëkkandoo mu mel ne Gambie wala Mali, nga jox ko ko, moo ëpp, moo gën.
Am na solo, dinañ ci dellusiwaat, monsieur Sow. Mbokk yi, seetlu ngeen ko, doyalul, man it doyalu ma, waaye ni mu ko waxee rek, ubbil nañu seen i bunt, ñun tam pare nañ pour dugg fa nag, jël la bonne information jox ko nit ñi, ndax suñu mission mooy fexe yeewu ñun ci suñu bopp, waaye yeete. Yeewu gi mooy looy jëli na nga xam ne lee nga war a jël, yeete gi mooy na nga ko jox ñi ko soxla, te mooy yéen ñi ñuy seetaan. Kon sant ak ngërëm ñeel na monsieur Sow, waaye ñeel na tamit ay kilifaam yi nga xam ni ñoo ko fi yebal, gunge ko ci ay xalaat, waaye nangul ko muy ñëw à chaque fois di communiquer ak askan wi. Tooguñu rek ca bureau yu sedd ya naan facture sangam ndax fay nañ ko, zone sangam ndax kii. Kon du recouvrement rek, waaye ndekete social ma nga fa. Dégg ngeen mbokk yi li mu daaneele, ndeke Senelec yemul ci jaay ak jënd rek, waaye mi ngi def social, mooy mi ngi dimbali askan wi, tàmbalee ko nag ci li wolof ni woon mbay ci say oom, charité bien ordonnée commence par soi-même. Ñay liggéeyee Senelec retraité nañ, ña nga fa gaañu nañ, dañoo am laago, ñoom ñëpp ñu ngi leen di toppatoo, lu am solo la. Waaye ci bitit ñu ngi leen di xalaat, rawatina jirim yi, wax na ko léegi. Foofu nag xam naa dinañ bàyyi xel alxayri ak ay jirimam. Seen mbokk Ndiouga Mbengue moo leen doon présenté émission bi, di sant di gërëm waa technique, Modou Fall, Serigne Mor Talla, sama maam, maam Mor mi nga xam ni macha Allah ma nga ca yëf ya rek, ca manet ya di dugal ak a génne, yal na Yàlla gën ko jàppale. Mor Prosper Gueye ca son ba, ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ñëpp, mbokk yi, ba ngeen gis ñu sant nañ leen, gërëm nañ leen. Dig daje beneen yoon ci tàkkusaanu Chabiba. Asalaamaaleykum.
Bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay, may ko lu leer léppam ni ray na Yàlla buur dolli ko may. Bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay, may ko lu leer léppam ni ray na Yàlla buur dolli ko may. Bismillaahi may jóg di way.
أحمد تجاني إمام الأولياء نورهم به اصطدى.
شيخنا أحمد تجاني إمام الأولياء نوره به اصطدى.
أعطاك فاعل ما يشاء.
شيخنا أحمد التجاني إمام الأولياء نوره به صدى.
أيوة قيل فيكم مع ابن داود هذا لك منا فابن أو أمسك عطاء. كل سر وكل نور لديهم وهم هم له صنع وصناء.
شيخنا أحمد التجاني إمام الأولياء نوره به صدى.
أيوة موجة منك يا لبحر محيط من محيط وهو إليه دلاء. قد سقوا للأنام سلسل عذب منه والفخر عندكم وصناء.
شيخنا أحمد التجاني إمام الأولياء نوره به صدى.
أيوة هل ترى لي سرى بجنب سريا منزلا أو له إليه انطماء؟
شيخنا أحمد التجاني إمام الأولياء نوره به صدى.
أيوة يا أبا الفيد إننا في بحور أسقيت من فيودها الأنوار.
شيخنا أحمد التجاني أولياء نوره به صدى.
أبسنا وعلى من نفحة توب لديكم من صداها تضوأ الأرجاء. فاح يوما نصيمها لقليب ملؤه حبكم وفيك الفناء.
شيخنا أحمد التجاني إمام الأولياء نوره به صدى.
أو عسى الله أن يمن بفتح أو بعمر من عنده الانجلاء.
شيخنا أحمد التجاني إمام أولياء نوره به صدى.
أيوة أيوة بزغت شمسه فعام ضياها فانجلى من سعائها السلمى.